Gu mu yeesal. Xam nga ñun murid dafa am lu nu gëm. Bi Sëriñ Fallou julee jumaa yi Touba ji, ñun ñëpp dañoo gëm ne foo boo duggee Touba, jumaa ji rek nga war a jullee. Te loolu xam nga doonoon na, mënoon na fay doon ab gag boo xam ne dana naqaree gàggante. Waaye Sëriñ Mourtala moom li mu gëmoon mooy dafa gëm ne masuuliye diine moom du ci xaar kenn. Moom loolu la gëmoon. Ndax waaw li am da daan wax sax ne waaw li am solo mooy gannaaw yëfi diine l'islam la, kenn ku nekk la nga ca war rek nga def ko ca rek. Maanaam jëru xaar, kenn ku nekk la la ca war, noonu la ko daan wax, kenn ku la la ca war nga def ko ca rek. Loolu taxoon na mu xam ne bu xalifa bi joxewul ndigal ci ne kon tabax leen yeneen i juma, te dégg guñ ko ci, wala boog man dégg guma benn déclaration bu xalifa mas a def ne tabax leen yeneen i juma di fa julle. Tax na loolu taxoon na mu xamoon ne bu ñu bàyyee lii danañu dema dem ba ñëpp duñ xaj ci jumaay Tuubaa. Taxoon na mu teel a bàyyi xel loolu foofee ci maanaam ci école am yi ca Ndaam, mu teel faa ubbi jumaa joo xam ne nii bu mu juumul def naa ne 1987 la wala ko jege kii, daal di ubbiwaat yeneen jumaa ci àll bu ko defee nag léegi maanaam yëmul ci loolu, waaye bi mu ko ubbee moo koy jiite. Xam nga en tant que doomu Sëñ Tuubaa, kon kenn du ne ah kon kat day fent dara wala kon nangam nangam, moo ko daan jiite ba nit ñi miin ko, mu daal di bàyyi Ndaam dem di jiite àll ba nit ñi miin ko. Loolu joxe na fi aw melo wa ci ndeyjooru Tuubaa jumaa ngi fi, ci càmmoñu Tuubaa jumaa ngi fi, ba noppi mu di ko jiite ba nit ñi miin loolu. Ñu amaat xalaat ne ah kon kat ndekete maanaam quartier bu nekk warees na faa mën a tabax jumaa. Noonu la ñuy def automatiquement mu tëj di tëddit goo xam ne nii kaddu jugul te nit ñi dund nañ ko te kenn yëkkatiwul kenn. Xam loolu kon technicien dëgg moo ko mën. Loo tax ñu bare bare duñ ci bàyyi xel, waaye lii moom moo ko fi indi moom. Maanaam jumaa yu bari yi moom ci technique am ci benn xalifa waxu ko. Lu mat a bàyyi xel la ndax loolu maanaam, waaye nag li ma la wax rek noonu moom loolu la gëmoon, daf ne daal jëfi diine daal l'islam daal jërul xaare, li nga war daal boo ko mënee def ko rek daal, noonu loolu la gëmoon. Kon Serigne Mourtala noonu la defee, moo tax ay jumaam bari lool. Jumaa ji ngeen ñëw tey jii nga xam ne jumaa ji kii na yokk li ci am lépp it, am li ñu am lépp, am na ay jàppukaay, am na dencukaay yu ñuy wàññeeku ak yooyu yëpp it, am na jàkka, am na fu ñuy waaraate, école a ngi nii ak këram, nga xam ne loolu moo nekkoon àddinaam. Fi loolu lii jumaa la, lii ci sës école la, la ci sësaat foofu la dëkke woon. Nga xam ne kon daal dafa mel ne moom ci boppam la yonent bi waxoon ne banul madaarisa xablal masaajid. Moom nag loolu yàlla dogal na maanaam xat asaaba maanaam xusfooreni bi xajarin waahidin, ndax fexe na ba formé maanaam ay jàngalekat. Jàngalekat yooyu ba mu leen formé ba noppi wëlbatiku yi, ñenn ñi doonaat ay imaam, ñenn ñi doonaat ay jàngalekat. Kon muy taxawal na ay daara, wëlbatiku de samp ay yilimaan. Kon ca ñaar yooyu dara kiiwu ci. Waaw, kon bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci rek sëñ Mourtala international wala boog ab rodam ci maanaam ci monde bi. Bu ñu tàmbalee ci Afrique gi ñu jege rek, moom jëmm la woon ju bari woon ay relation, ju bari woon ay relation lool sax. Waaye dana am loolu moom danaa ko nettali, man dama ko dund muy 1987. Ñëw na Égypte, booba étudiant la ñu di fa jàng 1987. Ba mu fa ñëwee booba yàlla dogal mu seet si woon masiixatu turuxu suufiya, masiixatu turuxu suufiya ca sëñ Lamine. Bu ngeen xamee ne kon foofa masiixa bi 70 tarixa la ak ñett, 70 tarixa ak ñett. Waaye ñoom dañoo tarixa bu ci nekk da ngay am sa xalifa. Bu ko defee ñoom buñ xalifa yi bu ñu dajee ñu wut soog a nag léegi xalifatul xulafa. Jamono boobee ku ñuy wax ak docteur ak Cheikh Abul Wafa at-Taftazani al Ghanimi moo nekkoon léegi cheikhul machaayix. Ñoom masiixa boobee nag 70 tarixa yi ak ñett ñoo invité woon sëñ Mourtala, mu ñëwoon fa 1987. Bi mu ñëwee Tijaan yaa nga ci, Xaadiriya, Rafaaya, Badawiya, Saasiliya, Naqshbandi ak Dabaaxiya, ñoom ñëpp ñu 70 tarixa ak ñett. Kon foofu mën nañ fee taxaw rek ne léegi loola gis nga Égypte ak ni ñu baree ay borom xam-xam, nga xam ne boo wàccee ci aéroport bi dañ lay defal benn tableau mislu ko alfun. Boo dee wàlli yu junniy wàlli yoo ngi fi tëdd, boo dee ingénieur junniy ingénieur, loo mën a doon rek mislu ko alfun, loolu lañ moom mooy seen tiitar. Gis nga ñoom ñii nag bi ñu ñëwee am 70 tariixa nos, nga xam ne am na ci tariixa yoo xam ne nii maanaam ña nga ci domaine yu nekk, ña nga ci domaine industrie ba, ña nga ci domaine yu baree ba sport ba, ña nga ca ba ci naa di sikkal xadidiya, am na ci kenn koo xam ne ci su yox tariixa yi moo ko. Waaw, kon gis nga ni ñu dund, dañoo dund jamono ba noppi dund seen diina ba noppi nosu nag maanaam am xalifa bu nekk yaa yilif fa nga yilif, ba noppi nag ñu am xalifa. Ñoom ñooñe ba ñu dajee, ña nga dajee woon ci kër docteur Abul Wafa Ataftazani. Ci it gis nga professeur la, professeur universitaire la, moom docteur la, bu noppi moo jiite tariixa yi. Kon léegi loola lañ ciy xamal mooy ñii di ŋawti ŋawti naan le sëriñ si waruñoo dugg ci ay rôle, dañoo xamul rek. Égypte ñoo leen lu koy capable foofu moom li ma la wax, boo wàccee ci aéroport bi mislu ko alfa.
Te gis nga professeur bii wëlbati ko nekk sayxu suyuxi, ay na ñàkk xam rek, waaye sëriñ moom wax dëgg Yàlla moo luy dox moo ko war a mën a doxal bu fekkee mat na la mu doon. Bi ñu ñëwee foofu, Sëriñ Mourtala moo leen jiite tàkkusaan, maanaam ci kër cheikh bii la ñu dem, moo leen jiite tàkkusaan. Kon kooku xam nga gis nga ne jox nañ ko cër. Ak it ak tukki yu bëree bëri, mun tukki 64 ba nga xam ne débat bu yaatu amoon naa kilifa ga fa nekkoon, yooyu yëpp dañ ko tukki, waaye lii moom fa la ma fekk, moo tax ma wax ko ca ba muy jiite ñooñu 70 seexi tariixa ak ñett la leen jiite. Kon xam nga kooku xam nañu gëddaam. Naka noonu ba tey réew yu bari dem na fa, Égypte, Liban, Tunis, Algérie, Maroc, ba ci Côte d'Ivoire, Côte ak Nigeria ak yeneen yeneen dëkk. Fu ci nekk bàyyi na fa ay jeexit, ndax Côte d'Ivoire dem nañu ba am fa institut Al Azhar boo xam ne nii kon léegi maanaam am na maanaam cycle yooyu ba kii. Naka noonu ba tey maanaam waaw mooy Côte d'Ivoire am nañ fa institut Al Azhar, Gambie noonu, Cameroun noonu, Guinée Conakry noonu, ak léegi maanaam ba nekk Amérique ak ba nekk kii Afrique du Sud ak yooyu. Kon fi kilifa yi mu jaxasoo la joxoon nañ ko cër lool. Muhammadul Xaddaafi radiyallahu anhu noonu lañ ko mën a waxee, ndax ab jullit la ca rafet nañ ci ak njullitam. Kon doonte ci shahid la, ndax dañ ko rey. Ko defee moom it ku jaxasoo woon ak moom la, mooy moom it daana ko jàppale ci fànn yu bëree bëri. Moom kii àqi Xaddaafi dem nañ fi ay tukki ay yoon yu bëree bëri. Ak Jamal Abdou Nasser ba tey, ak léegi Saadaat ak ba ci Hosni Moubarak mi ñu mujj wàcc ba tey jamono boobu daan kii na, ndax la taxoon lu waroon loolu mooy Jamal ibn Abdou Jamal jamono ci ay jamonoom la Azhar ne woon doomoo naa Mahadul Adabil Arabi ñu far tudde ko Al Azhar. Relation boobu mooy dox ba fi toll ba sa jamono tey jii. Égypte mi ngi indi 15 nit yoo xam ne Égypte la ca war moom moo koy warloo ci payoor ba ñuy jàngale ci institut Al Azhar yi. Naka noonu ba tey Assane II it joxoon na ko cër, ko amoon nag moom relation la ba ci doomam ji duñu àggee ci témoins yi ba tey Mouhamadou Salis noonu. Ba jamono boobu as kii Maroc daana yónnee 10 jàngalekat ak benn wala daana leen fay, ak it maanaam 40 bourse ak ñeent yoo xam ne ni ba tey Maroc daana leen ko jox. Naka noonu ba tey Mauritanie ba léegi fi ndool ñoom it ñi ngi yebal fii 15 jàngalekat. Kon relation la boo xam ne ni relation dimension internationale la. Naka noonu Sékou Touré moom it ba tey bi yilifoon Guinée, moom it ba tey ko amoon nag moom ak jaxasoo la. Naka noonu ba tey Houphouët-Boigny bu kii maanaam bu Côte d'Ivoire. Naka noonu Alaaji Omar Bongo, Alaaji Omar Bongo moom bu ñu àggee ci témoignage bi moom day moom la mu wax moo gën a yéeme. Moom nee na ci ñaanu sëriñ bi ci laa daan sukkandikoo ba lu may man ma di ko man, lu may def ma di ko def. Moom Alaaji Omar Bongo moom moo waxal boppam ci lettre boobu duñ ci àggee. Kon daal fii dañuy mën a tënk rek ne daal amoon na ak jaxasoo ak relation bu rafet ak jokkoo ci maanaam li ëppoon solo wala ñi gënoon a fës ci kilifay Afrique yi. Bu ñu ñëwee ci Europe, Europe nag sëñ bi bi mu fa ñëwee ma fa tàmbalee ñëw diggante 1989 90, bu mu demee Amérique ba noppi ba ubbi foofa la tàmbalee ñëw Europe 90. Bi mu ñëwee France la njëkk a ñëw, bi mu fa jógee ca déwén sa mu soog a ñëw Italie, maanaam ñëwu maanaam tasaare message bi laa bëgg a wax, waaye teewul daana fa dem ay yoon yoon yeneen i dem yu bokkut ak yooyu. Waaye Italie moom mi ngi fa njëkk a ñëw 1991, bi 1991 boobu moom fa la mu fekk ba tey. Bi mu waa demee la 1991. Waaye bi mu ñëwee ñu dem seeti ko Milan, ndax dëkk bi nekkoon daa gënoon tuuti Milan, ñu dem seeti ko Milan. Ba mu ñëwee dafa wax lu mat a bàyyi xel te mat di taxaw. Daf ne yéen ñi nekk fii kat te ay jullit, maa ngi leen di dénk, daan ne yéen ñi nga xam ne yéen ay Sénégalais yi, sosloowuma leen daayira Sëñ Touba, ndax Sëñ Saaliwu moo moom daayira Sëñ Touba, nii la ko waxee boobu Sëñ Saaliwu yilif, Sëñ Saaliwu moo moom daayira Sëñ Touba. Sosloowuma yéen kenn ku nekk kër ga nga bokk, loolu sama yoon nekku ca, ndax yaag sab sëriñ la ngeen seq yéen a ko xam. Li ma leen di sosloo, damaa bëgg ngeen sos seen biir di dajale loo xam ne bu ngeen ko dajalee ba mu doon dara ngeen mën cee wut barabul islaam, di ci man di jàngale seen diina, seen doom yi fiy juddoo bu ñu fa màggee ngeen ma leen a jàngal seen diina. Lii de la Sëñ Murtala waxoon. Sosloowu ma daayira Sëñ Tuubaa, Sëñ Saaliwu ko moom. Sosloowu ma daayira kër, ndax kenn ku nekk kër ga nga bokk la la fa war yaa ko xam. Waaye damaa bëgg ngeen jël seen yëfi bopp loo xam ne yéen a koy moomal seen bopp, defal ko fa lislaam, seen njaboot gi fiy sosu ëllëg ñu mën caagi. Lii la waxoon, wax bu leer naññ, saa su ñëwee ne ci loolu. Daal di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa a'iddu lahum mastata'tum, mooy loolu nga xam ne ba ay yu mu fonkoon la ca daal ci taxaw lu baree baree bare. Maanaam dénkaane boobu 1991, saa su ñëwaatee 92 ñëw na, 93, 94, saa su ñëwee la mu waxoon lay wax, du ca yokk du ca wàññi. Ci loolu la ñu ne, ci loolu la ñu ne ba Yàlla dogal na kër Serigne Touba yi tàmbali di feeñ. Kër Serigne Touba gi njëkk a feeñ, Yàlla dogal na kon mi ngi feeñ ci 1997. Jamono boobee ba tey ñu dellu, mu ñëwaat Milan, ñu delluwaat foofa siyaare ko. Bi ñu yëkkati maanaam kër ga ne ko lii kër mooy kër Serigne Touba gi fi njëkk a feeñ, mu naan ah loolu day na waar de, kon dinaa fa jaar. Daa dafay jaar jamono boo fekk mu nekkoon ab usine boo xam ne ni usine bu màggat la, Waaye ñu jënd ko, bi ñu ko jëndee ñu war koo defaraat. Bu mu fa ñëwee, am nañ ci ay photo yoo xam ne pour souvenir la. Ba mu fa ñëwee, bi muy génn, maa ngi koy dégg mu naan: "Inal arda lillahi yurisuha man yashaa'u wal aqibatu lil muttaqina." Ah, lii de doy na waar lool. Lii moom ba ni mu duggee ci oto yi moom aaya boobu lay baam. Muy mu waa demee 1997, kër sëñ Touba gii ci Brescia ngay dégg, gannaaw bu sëñ Mourtala jaaree fii ci Zingoña gii, bañ ca tegee 2 weer ci mois de août la kër sëñ Touba gi ci Brescia feeñ. Mu yëkkati alalam def ca ba tey jii fa la ñuy defee. Kon maanaam suuf si Ahmadou Bamba boobu di le 8 juin. Noonu lañ demee bu mujj kër yi nag bari lool ba fi jamono tey bii yaakaar naa bu ma juumul ëpp na juróom-ñaari kër. Maanaam bis yi it maanaam fi mu toll nii maanaam am na bis yu baree bari yoo xam ne ba tey bis yi Serigne Touba lay doon. Kon noonu la feeñe bu 1900 mois de août 1997 ci la kër Serigne Touba gi ci Brescia feeñ, nga xam ne muy kër gu mag goo xam ne fi mu toll ña nga fa taxawal jàkka jumaa ju mag, maanaam di fa jàngale xam-xam ak di fa def ay ndaje yi diine yu bëree bëree bëri ba kër yi dem a dem ba Yàlla dogal na kon ni ma la ko waxee woon léegi war naa mat fi mu toll nii juróom-ñaari kër bu ko ëpp sax, waaye juróom-ñaari moom wér na ma. Naka noonu ba tey muy loolu mooy ci Italie. Naka noonu ba tey noonu it la amee ci Yàlla dogal it ba Yàlla dogal na it ci 1993 foofa it maanaam taxawal nañ fa maanaam li ñuy wax léegi niñ ko mën a waxee usbon saqaafi islami. Usbon saqaafi islami muy semaine culturelle islamique boo xam ne ay dëkk ñoo ko bokk. Bokkoon na ca Brescia, bokkoon na ca Milan, bokkoon na ca Parma, bokkoon na ca Bergamo. Yi nga xam ne booba rahmatullahi alayhi sëñ Sambay ñëwoon na ak maanaam sëñ Mourtala jiite ko ak ambassadeur Sénégal ba fa nekkoon ak attaché culturel ba ak maanaam mu nekk loo xam ne nii dañ dundoon nañ fa l'islam ak autorité yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Kii ci 1993 loolu ba tey di doon loo xam ne dafay jëmmalaat kon jëmmi l'islam. Ba tey it maanaam ci Allemagne ba tey, Allemagne moom xam nga gannaawam la, waaye bàyyi na fi tur wi gannaaw kii la maanaam ba Yàlla dogal na maanaam ci misaal moo maanaam loolu moom ba tey mën naa koo teewee ndax xam nga Allemagne yi dañoo fiir. Maanaam le 24 léegi septembre la woon 2006 booba ma jóge fii jaar Maroc wàcc léegi maanaam Francfort. Bi ma wàccee samay bagage réer, ma ñëw léegi di ko enregistré ci léegi ci fi ñu koy kiyee. Léegi jigéen ñi ma doon kiyee bi ñu ma waxee laajee sama adresse, mën na leen léegi maanaam Vérène laa jëm. Vérène boobu foofu la kër Sëñ Tuubaa gi ne. Bi may tàppale di xool di wax, maa ngi dégg muy wax beneen moroom ji naa ko ñii daal man jaaxal nañ ma, kañ lañ ñëw Allemagne ba nar fi am kër, kañ lañ ñëw Allemagne ba nar fi am kër. Kon ndax xam nga Allemagne yi bokkuñu ak yeneen européens yi, ñoom dañoo gëm seen bopp. Waaye lii moom témoigné naa ko biñ may enregistré sama bagage si réer moom la beneen jigéen gi di wax na ma ne man daal ñii jaaxal na ma, kañ lañ fi ñëw bay am léegi maanaam kër. Kon loola maanaam lu mat a bàyyi xel la. Fii it boo gisee ma fee taxaw lii, sëñ bi dafay indi aw doxalin ndax bi mu nee wut leen loo xam ne da ngeen koy moomal seen bopp, ëllëg si biir seen doom yi di fi mën a jàngee. Da ba mu ko waxee sëñ bi murid yëpp leen ah sëñ bi daal daa am yéene, yéene mag la rek, yéene mag la, waaye Italie gii kenn mënu fi am kër. Waaye sëñ bi ne ca loola, ne ca loola, ne ca loolu. Bi ñu demee ba dégg sëñ bi nag nga xam ne xam nga bu mosaan di ñëw mbooloo mi day bari kaar kaar. Léegi maanaam ñu leen di jëlal hôtel, di leen jëlal léegi ay héberge, loolu pay mi bari. Mu ne ah waaw xam nga lii metti na, liggéey ba noppi wëlbati ko yemalewaat ko ci réew mi it metti na, ci ngeen a wut barab yu ngeen moomal seen bopp. Gis nga ma nga cee soññee. Bu ñu demee ba dégg sëñ bi nag ci lañu gindee ko nga xam ne fi mu toll nii sax loola dafa mujj far nekk business. Léegi da ngay soxla kër te Yàlla dogal nga dem comme yaa ngi liggéey am nga bulletin de salaire, nga dem ca banque ba ne ko man ka damaa soxla pièce maanaam appartement deux pièces. Mu ne léegi appartement deux pièces bi day maanaam ci misaal maanaam 80 millions la, boo dee euro léegi nga xam ne xëy na dañuy wax ne léegi maanaam 20 000 euros la. Bu ko defee nga joxe sa bulletin de salaire ñu dee la ko ci fay. Léegi maanaam yow bi nga dëkk ci lu ma 2 at daal ñëw jaay ko sëñ Mourtala mi. Xam nga waa diggante boobu xam nga taux bi day gën a yokkaat. Yow 20 000 euros nga jënde woon ci misaal, bi nga ñëwaatee bi ngay jaay sëñ Mourtala 30 000 euros la. Bu ko defee nooy def maanaam banque bi da lay liquider, yow gën jaa néew opération bu da nga ci am léegi 7 000 euros. Bu ko defee nga wiirewaat ko sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala it bu ko neexee bu ko yoree 3 at, bu ko defee daal di koy wiirewaat keneen mu demaat ci 50 000 euros. Kan dafa mujj sax loolu nekk business ci diggante Sénégal yi. Ca idée boobu sëñ Mourtala moom moo leen ko indi. Ca ba mu ko waxee dañoo yàppoon rek mag la daal mu am yéene rek, yéene diine. Waaye gis nga bañ ko tegee ci terrain bi, gis nga léegi la mu jur ci ay fruits. Kër sëñ Touba it gis nga fa fayatuñ ay luyaas yu ma nekk noonu. Kon loola mooy li nga xam ne kon nekk na Europe, nga xam ne kon man am na lu ma ci xam loo xam ne du ma dund la. Ba tey it foofa dafa daan wane lu ji lu doy waar. Xam nga tubaab yi dañ ne liberté, lu leen neex def. Dañuy nekk ci seen kaar yi di jonjonte, di fóonante, di lëngoonte, ne ci seen métro yi lu leen neex def. Waaye sëñ Mourtala moom diineem moom it daf ko ñoroon ba fu ko diineem fekk faaw dana ci la. Nga xam am na ay jamono boo xam ne nii Booba ba tey ci 1980 kii bi 93 wala 14 bi, dañoo ñëw ba ci aéroport Milan bi. Xam naa ne sëñ bi moom daa am lu mu bëggoon a jàngale rek. Dañoo toog mujj mu ne waaw, dañoo bëgg a kii yeesal njàpp meeg yooyu. Ñu daal di dem ca foofa. Xam nga tubaab moom li ñuy bañ moom karaw bu tooy moom, wanag bu tooy moom tubaab du ci mas la. Bi ñëwee wax ak jigéen ji yore foofu ne ko dañu ko kon kii sun maara bi dafa bëgg jàpp, mu ne yii dimbaleen ma loolu kay dañ ma sama dàq sax xañ na ci. Ñu ne fa di lewaayu di lewaayu di lewaayu di yaay bu mujj mu nangu. Ñu ne kon fii la ñuy toog, bu responsable ñëwee ñu ne ah ñun kat ñun ñoo la kii, mu daal xanaa lool. Sëñ bi jàpp ba noppi mu defaraat kii fompaat ba mu set. Sëñ bi ñëwaat, bi mu ñëwee ne léegi nañ julli. Kon foofa ci biir salle attente bi, kon foofa am na lu mu fay joxe, am na lu mu fay wane. Kon na tubaab ya mën a wéete fële di lëngante wala ñuy defante seen yu ban yooyu, moom it war na wax ne allahu akbar ji moom fu mu jotee nañ ko war a def. Waaw, loolu yi ba tey fa la ma fekk. Waaw. Bu kon loolu mooy tënk ci Europe rek. Bu ñëwee ci Amérique ba tey, sëñ kii sëñ Lamine waxoon nañ leen 1989 la tàmbali foofu di ubbi foofu. Bi mu demee digal leen li mu digaloon waa Italie, fexe leen ba amal seen bopp loo xam ne yéen a koy moomal seen bopp. Bu ko defee léegi maanaam muy kërug lislaam, kërug lislaam la daan wax moom. Bu ko defee nag gox bu nekk yaay seet, boo dee tudde association Cheikh Ahmadou Bamba, association Kër Sëñ Touba, yaay xool jam yi taxaw yaa xam, waaye moom kër sëñ barabu lislaam la daan wax. Bi Yàlla dogalee ñu ne ci loolu, ne ci loolu, ne ci loolu ba Yàlla dogal ñoom, xam nga tubaab yi da ci am ñoom dañuy am gis-gis. Gis-gis bi ñu am mooy am na ku fa nekkoon, kooka moo njëkk a jox léegi si Ahmadou Bamba Day bi. Kooku dama la ko jàngal, xam nga ko ndax fa nga nekkoon, muy le 28 kii juillet maanaam kon 1989 boobu bi ko Charles moomu maanaam décrété. Sëñ Moutala daal di yëkkati 50,000 dollar, xam si na alfu dollar ca booba dollaru 750 jëm dollaru 700 gën jaane bokkut ak dollaru 400 wala 450 wala 500 bi ci jamonoy léegi ji. Te 50 dollaram yooyu nga 50,000 dollaram yooyu nga xam ne dafa wax ne maa ko tàmbalee kërug lislaam gi, kon dërëm moom moo ci njëkk a dem. Loola tax na journaux américains yi ñu ci bare bari ne ñun day jaaxle nañu, ndax ab tiers monde si daal lañ ca xamoon mooy bu ñëwee ne may leen ma wala jox leen ma ma liggéey. Waaye tiers monde si bu ñëw di investir ci biir Amérique, wëlbati ko ca investissement boobu du ko jariñoo, doomam du ko jariñoo, waaye da koy def pour humanité, ci kii lañ ko njëkk a gis. Kon loolu def na ko. Kon fa nga xamee ne kon fa la def kii ci yaakaar nañu ne yow mu fa nekkoon xam nga na mu demee de kër ga dem na ba yaatu bañ fay julli jumaa, di fa julli iit, di fa def yu bëree bëree bëri. Kon lañ cey mën a dégg rek mooy moom gëm na ne investissement mënut a ñàkk, waaye kon kuy investir na nga investir ci Yàlla, ndax mooy investissement boo xam ne perte amu ca, maanaam taux ba baax na ca it moom moo na buñ la fayee rek da nga kii. Ca la ci gën a yéemeet it xam nga ko, maanaam Manhattan googee nga xam ne fa la kër ga ne, kenn ku nekk xam na ne quartier bandi la woon, maanaam quartier bu doyoon waar la ca ba américain yi yu ñuul yi nga xam ne kon amatul fu ñu jëm wala xamatul lu ñuy def, foofu lañ leen bàkke woon. Waaye ba fa kër sëñ Touba ga sampo wala ba fa markasu islam bi ba sampo, gis nañ ne américains yi seen jëm boobu gis nañ ne seeni nit sax ñi ngi tàmbali di nite, ñi ngi jéem it jéem a roy ci moom. Kon loolu la yaakaar nañu ne kon lu am solo foofu it ni nga xam ne noonu la ko daan defee ba tey ci Europe. Gis nga it daana ko defee Amérique. Bu jógee Nations Unies, ñu jógee ñu defar ñu convoi bi dal ko, mu daw a daw a daw bu mujj mu romb benn sawarma da waa nañ taxaw wut calee sax. Kon gis nga nam leen di jàngale àddina leen. Kon ba mu dugg ak motaar yi ak escorte bi, nga xam ne escorte bi sax dañu am problème, mu romb benn sawarma ne waa nañ taxaw, waa nañ jël ci lee. Kon mu ngi leen di xamal ne àddina ji lii amul solo, doomu aadama bu nekk rek maanaam faaw war nay mën a wàcc bopp. Noonu yi la ko daan ndaxee, da daan jóge Dakaaru gii, maanaam weeru koor boo am na benn bi daa jógee Dakar jëm si Touba, ñu ñëw ba Caaroy, mu daan ne waaw nañ taxaw, ñu taxaw, mu ne waaw nañ xool ci jaaykatu bi sàbbe. Gis nga ni muy wàccee boppam di jàngal nit ñi àddina. Kon bu ñëwee ba Amérique ba tey jóge Nations Unies, escorte bi daal ko, ñu dem ba mujj mu romb benn sawarma, waa nañ taxaw, xam nga ne du ko lekk, waaye am na lu muy jàngal autorités yi, am na lu muy jàngal escorte bi. Waaw, kon loolu gis nga maanaam léppam am jàngal. Kon dafa mel ne fii sëñ Moutala maanaam xeex na maanaam Amérique. Ci Amérique ñoom dañoo waatoon nag, ñoom dañoo waatoon, dañoo bi seen bindkat yi nee nañu woon ñun culture duñu ko jëggaane, duñu jëggaane culture, donte Angleterre mi ñu colonisé woon sax duñu jëggaane, duñu laal daray culture am. Waaye nag sëñ Moutala wedd na leen, weddiloo na leen de, ndax bu ñu demee ba Los Angeles ñu defa jàngale mouridisme. Los Angeles maanaam 2004 2005 lañ commencé di jàngale ci université Los Angeles bi programme mouridisme. Ñu mën faa def benn foire boo xam ne nii maanaam foire ba diire na ci université Los Angeles lu mat 2 weer. Kon yaakaar nañu ne américain yawaatoon ne du ñu jëggaani culture donte Angleterre mi ñu yilifoon sax. Kon mel na ne sëñ Moutala moom tebbi na seen wax jooje. Kon fii wane na fi ne kon moom l'islam mooy li ma doon wax ne kon anglais yi dañuy wax ne islam murid. Kon mooy ni sëñ Moutala wanee l'islam ba ñu ñemee l'islam ak xew-xew bu mën a am Kon léegi teewul murid yi moom kenn du leen tere dara. Jamono yi gënoon a tàng muy 11 septembre ba mu jàllee, Europe ak yëpp nga xam ay ñoom ay roy dàq lañ, ndax Amérique mooy seen yilimaan. Maanaam nañu daan tëje jàkkay naar yi, moom jenn jàkka wala jenn kër, maanaam kër Sëñ Tuubaa ku ñuy tëj amul. Au contraire, bu julli Korité masaan ñëw wala julli kii kay, policiers yi mooy taxaw fe wala gendarme yi taxaw fe, bu ñu julli bu na fu ñu dem. Ca loolu benn jàkkay naar maanaam avant après le 11 septembre bu nangoo ubbi amul ci Europe. Kon ci gis nga it 11 septembre bi ba mu noppee ca 11, xam nga septembre léegi maanaam ca at ba ca des ñu naan léegi maanaam ndax dana am, sëñ Moussa dafa daal delluwaat. Kon loola kon bu fa wane wutoon jikko, wanu leen aw melokaan woo xam ne ñeme nañ ko, kon loola kon léegi day mel ne kon loolu duñ ko ñeme. Kon loolu lépp daal boo ko tënkee maanaam murid yàkkali na. Bu ñu demee ba Arabie Saoudite nga xam ne xam nga nañu bindoo ak nañu fiire ca la ñu gëm, Arabie Saoudite am na ay daayira yoo xam ne ay daayira murid la. Bu ñu demee ba Japon, gis nga ñoom nga xam ne gëmuñu dara, matériel rek la ñu gëm, foofa it am na ay daayira. Australie moom moomu wóorul ndax Sénégal lay fa nekk bareeguñ lool, waaye daal mën nañoo wax ne kon murid si moom tasaaroo na ci continent yooyu. Kon lii bu amee dafay mel ne lakamataabi bi shukrin wa rida yaa waasaan wasaata lii bi murtada. Kon dafa mel ne moom wax ji ci it boo bàyyee xel na bayit wi de sëñ Tuubaa bind na ko ñaari yoon. Gis nga bi mbaaxaan ñëwee ba sëñ bi war a jógee maanaam Daaru Manaan jaar ci maanaam jumaa jooju ci ndaam, foofu sëñ Murtala dekkaroon. Léegi foofu la bind woon bayit wi lakamata bi shukrin warida yaa waasaan wasaata lii bi murtada, jullee fa tàkkusaan daal di dem. Bi mu demaatee ba Dagana bayit wii la tàmbalee waate. Kon loolu mel na ne kon sër ronga ji làkka ñeel na la mataa bi sama tuub bi shukrin ànd ak cant warida ak ngërëm yaa waasaan yow mi aji yaatal ji nga xam ne wasaata yàkkal nga ma lii ñeel bi murtada. Lii mas waaw bi murtada lii nag mas naa cee discuter sëñ Moustapha Lo, mu ne ma waaw da ngay xool murtada da ko nàkkira. Loolu kon waxu naxwu la, daf ne bi murtada da ko nàkkira. Waaw da ko nàkkira. Loolu sëñ Moustapha gàgganti woon na ma ci ne waaw xoolal bi murtada da ko nàkkira. Kon waaw da ko nàkkira, loolu wala maa naxw yi ñoo koy xam waaw. Kon sëñ Mourtala sëñ kii sëñ Mourtala ak sëñ Lamine, xam naa jotaay bi yàgg na waaye daanaka dafa mel ne léegi ñu cate, ndax dañu daal di dugg léegi maanaam ci lenn ci ay meloom ak ay jikkoom, wax du sifaatihi wa axlaaqihi. Sëñ Mourtala di jëmm la woon ju dal, ju amuk dal, ju amuk dal ci jëmmam. Jëmmoon la woon ju daan noppi lool, jëmmoon la wi ju xam ne nii xakim la, waxam dafay néew lool. Gis nga wax sëñ Mourtala, na ma yàlla jéggal, day woyof na xob, waaye boo ko toppee day diise ne maanaam loo munta yëkkati. Noonu la day wax boo xam ne da nga naan ah sëñ bi day kii, waaye da ngay jékki-jékki rek waxam ba mu waxoon na ko jekki seen ko ci sa kanam, maanaam lu yéem a yéem la. Moom mi xam na ci dara ndax maanaam kii na daana ko kii, daana ko teewe ay jotaay yu bëree bëri. Ci it nag lu mu xas ŋànk loola moom du ko yàbbi ci amul, lu mu xas ŋànk lu du ko yàbbi. Naafisal asima muy fay saa xasan dafa tawakkal ala Allah. Ku amoon fit la it ba tey, maanaam bu tàmbalee dara nga ne yii sëñ bi loolu de kenn mënu ko, loolu maanaam dana ca ne ba def ko. Waaw, ak jaamu yàllam nag lu yéeme la woon, lewet lool, di jaamu yàlla guddeeg bëccëg. Ndax buñ la waxee ne rek maanaam jaamu yàlla ak sëñ Mourtala lu jéggi dayo la, ndax bi ñu yeesalaatee këram gii gi ci Touba, xam nga ci at yu mujjee lañ ko yeesal. Bi ñu ko yeesalaatee ba noppi ñu teg fa ab lal boobu nekkoon ca néegam ba. Léegi am benn bi sëñ bi daal di dallu, maanaam daa tëdd ci lal bi min wi. Léegi maanaam daal di yeewu 2 heures jóg di xult. Waaw lii sax dafa jaaduwul, nit daal lu muy war a tëdd ci guddi ñaari at, ñaari waxtu jaaduwul, nañ fi jëlee lal bi, lépp gàllankoor bi la. Te ñaari waxtu minuit la ci tëdd, 2 heures mu jóg di ñaxtu. Waaw dañ ko fi jëlee, nit daal nu mu war a tëdd ci lal daal maanaam ñaari waxtu. Waaw, muy këram gii nga xam ne ci atam yu mujj yi la bi ñu wax loolu ak bi mu génne àddina matul 3 at wala boog ci lay toll. Kon gis nga ca at maanaam boo gisee tànkam yooyu mujj gal, da daan taxaw di naafila alxuraan de, tànkam yooyu mujjoon di gal comme la daan dal yonante bi ba soxna Aysa naa ko afala mu naa ko ndax doo noppalu, mu naan afala akuna abdan shakuran. Moom it tànkam yooyu bokkoon na ci taxaw gu mu daan taxaw di kii di naafila. Bu ñu ñëwee ci tabu sëñ Mourtala nag dafa jéggi dayo. Sëñ Mourtala moom kenn dafa tabante wut ak moom, kenn doomu aadama bu tabante ak moom gisuma ko man. Ndax li tax ma ne doomu aadama du tabante ak moom, da ngay ñëw fii ci yoroor gi nii mu yëkkati lim jox la ne la waaw dañ lay mosal bu kiyee nga dikkaat, nga ñëwaat ci tisbaar gi mu joxaale waaw dañ lay mosal bu kiyee nga dikkaat. Man gisuma ko joxee noonu. Maanaam moom li mu lay joxal mosal la koy tudd, waaye da ngay dikkaat boo ñëwaatee, maanaam da lay jox ba noppi jox la rendez-vous. Ah gisuma nag maanaam ci ku tabee noonu moom jox la ba may la ba noppi joxaal la rendez-vous ne la da ngay ñëwaat. Loolu it ba tey boo ko xoolee dafa doon Serigne Touba, ndax Serigne Touba da daan wax ne moom dafa yéemu, Serigne Touba yéemewul ci tabe, waaye Serigne Touba da daan ñaan yàlla mu yabalal ko ay nit mu jox leen.
Xadiiru qaxaaru yaa jabbaaru yaa xaradi rud lii la si yaa xusul am wala majjaana. Sëñ Tuubaa moom dafa daj dëpp gi, moom day bëgg Yàlla tàggatal ko ay nit, nit ñooñee ñëw mu jox leen. Kon Sëñ Murtala doon na ko ci jox la ba noppi ne la waaw na nga dikkaat, dañ lay mosal rek bu kii nga ñëwaat. Kooku moom ak tabam noonu la demewoon. Doonoon nit ku lewet lool ba jéggi dayo, lewetam gi lu ne mënees na koo def ci kanamu muñ ko. Boo gisee mu xàjj rek lu diine xàjjewu la, lu boo gisee mu xàjj rek lu diine xàjjewu la, waaye mënees naa wax lu ne, mënees naa def lu ne, waaye nag mu teg ci kaw diine. Waaye bis boo defee loo xam ne ni diine kiiwu ko rek mu daan daa waaw sallaaw nangam ak nangam ak nangam. Ku wakkirlu woon ci Yàlla la it, ndax daawul denc dara. Ku wakkirlu ca wakkirlu mi ngi tàmbalee ci ngay sabablu, du tàyyi nag bëgg loon ko yàq, ndax boo yoroon dara ba mu xaw a yàq mu ne waaw yàq sax baaxul, dañ leen defar rek defar. Kon kooku wàkkilu na mooy maanaam da ngay jëf ci li lay tax a may, bàyyee sa bopp ak Yàlla loo am jël, loolu mooy wàkkilu. Ko moom it foofee la nekkoon. Wala tax daawul nangoo sànni dara, lu day bëgg di defar ba keroog ñu xam ne kon léegi lii. Am na jenn jëmm ju ñëw joo ma sa wax ne ah Mbàkke tey yow day boo doonoon xalifa dana kii de, mu ne ko ah loolu sax amul solo, li am solo daal loo war a def nga def ko. Fii dama fii taxaw dama ne Sëñ Murtala du xalifa waaye jëf na jëfi xalifa, ndax xalifa balaa mën a jëf, ñu tàmbalee ko Cheikh Moustapha, balaa mën a jëf day yore baatu mbooloo mi, day yore wërsëgu mbooloo mi soog a mën a jëf. Ndax sëñ bi daal leeral noonu, nee na bi ma nekkee am Abdoulaat ak bi ma nekkee Sëñ Tuubaa wuute na. Kon koo xam gis na kon kii, waaye Sëñ Murtala nag yorewul kàddu murid yi, yorewul wërsëgu murid yi, ca jëf na fi jëfi xalifa. Ci nga dolli ci ne ni ma ko waxee léegi Sëñ Murtala ne ko léegi maanaam am na seex yooyu sax laa wax ñoo ëpp mbooloo Sëñ Murtala. Kon kooku mooy ba ko nit ka laajee ne ko boo yoroon alal ji day wala boo yoroon barke nangam, mu ne ko loolu amul solo, li am solo mooy li nga war a def rek nga def ko. Moom foofu la nekkoon. Bokk na ci ay waxam ku xorom woon la na xakim la, day wax wax ju tënk joo xam ne nii, ndax daana faral di wax naan ki am xel daal mooy ki nga xam ne day waajal boppam jëm àllaaxira, kii waajal boppam ci àddina jëm àllaaxira, loolu daana ko faral di wax. Daana wax àddina amul solo, ndax ca àddina day jeex, ca luy jeex amul solo, àddina day jeex, ca luy jeex amul solo. Kon ki xellu mooy kiy waajal boppam jëm àllaaxira. Daana faral di wax it ne maanaam li war ci jaamu Yàlla ji mooy li war ci jaamu Yàlla bi mooy jëfandikoo ndigal Yàlla ca moytandiku ay teram. Daanaka la sax loolu moo doon ak ay waxam. Daan na wax faral di wax bi terrasse xewee ak tabax ak jol-jolal, daana faral di wax naan waaw loolu day baax na, sa laaw fexe ba sa kër të sawara day baax na, waaye fexe ba sa yaram të sawar it moo ko gën. Loolu daana ko wax, fexe ba sa ba sawara du lekk sa kër baax na de, waaye fexe ba it ba sawara du lekk sa yaram moo ko gën. Loolu daana ko faral di wax mooy bi étage xewee ak yu ma nekk noonu. Am na loo xam ne it ba tey loola moom it ba tey Room la woon, loola dafaa ñëwoon. Bi mu fa ñëwee léegi maanaam ñu toog ni ñu siyaare ko ba noppi woo man ak moom ak ku ñuy wax Alaaji Lo ñoo nekk foofu. Ñu toog ba mujj sëñ bi daal di kii, ndax ay yoo xam daa naqaree xam, mooy li ñu doon wax dafa naqaree xam. Mu toog ba mujj mu ne sàllaaw biig day maanaam bi ñuy naafile yi ñu ngi ci alif laam miim xulibati ruum. Man xaw ma li muy wax, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Mu ne tekk, ma ne ko ah loolu doy na waar. Mu ne waa da ngay seet rek, jubluwuñ ko ci woon sax, waaye biig daal bi ñuy naafile guddi gi njëkk a wàcce Room daal alif laam miim xulibati ruum. Mu ne ah loolu doy na waar. Mu ne jubluwuñ ko ci woon sax de, xanaa dafa waaw dafa tombe rek, dafa tombe suñuy naafila. Man li muy wax xaw ma ko, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Mu daan ne ah loolu doy na waar. Mu daal di xam ne man dégguma ko, mu daal di yemale foofu wax ja. Waaye ba ca déwén sa laa soog a dégg la mu waxoon. Gis nga ci maanaam waxtu wooye mu ko waxee woon, ba mu dellusiwaatee ci la këru Daaru Salaam googu mu tudde gi ci Room soog a feeñ. Waaye loolu it ba tey boo xalaatee ne alif laam miim xulibat ruum, xam nga mooy xam ngeen ko, maanaam sun borom nee na giñ na ci maanaam ki saryaane yooyu ne xulibat ruum da not nañ leen. Man ba muy wax lépp wax na ko ñetti yoon, wóor na Yàlla. Sallaaw sax waaw bu dégguma ko, bu waxee mu ne ma sallaaw sax jubluwuñ ko ci, xanaa daa dëppoo rek suñuy naafi la. Mu xam ne déggu mën a teg. Waaye ca déwén sa ba kër Serigne Touba gi feeñe ca Ladispoli, mu ñëw tudde ko Daaru Salaam, ca laa ne ah lii la sëñ Murtala doon wax. Xam nga kon ay waxam naqar naa dégg. Kon moo tax ma ne waxam day woyof, waaye nag day dis gan na nag ci biir. Waaye nag boo amee tey rek na Yàlla mën naa dogal nga gis ko. Kon ay waxam yu baree bari la ca daana wax ne man daal sama mbir mi ngi ci aaye bi, xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Loolu wax na ko ba tàyyi. Ndax ci jamono yu mujj sax am na kum toogal ba mujj mu daal di yor kaam daana ko waaw nit ñi sax dañoo xamul, waaye man sama mbir mi ngi ci li inna salaati sama julli, wa nusuki ak sama jaamu Yàlla, wa mahyaaya ak sama dund, wa mamaati ak sama faatu, lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamin. Kon léppam jox na ko Yàlla, léppam mi ngi ci biir Yàlla, léppam mi ngi ci Yàlla. Wallah. Kon ni ma la waxee woon ne mboolem kër yi sa kër yi nga xamee ne moo ko sanc, Doo ca dem benn kër boo xam ne da nga ca fekk këru Mourtala, lépp daf ko def léegi waqf lillah. Xoolal kaaram yi, waqf lillah. Xoolal jumaa ji, waqf lillah. Te ba mu fa jógee ba léegi. Loo tax am na benn waay bu saf xorom di ko maami naan: waaw, sëñ Mourtala de xam naa bu ko Yàlla fayoon maanaam rakkaay yi ci bitim réew rek, maanaam moom tuyaabaam du jeex. Da koy tooñ jublu ci ne kon léegi liggéey boobu kon léppam kon delloowaat na ko Yàlla. Kon looloo tax it nag Yàlla moomee mu delloo Yàlla, xam nga tur kenn du ko inventé, waaye da nga dem nag ba am tur woo xam ne ni Yàllaa la koy tudde. Ana moom rek lañ ci wooye góor Yàlla, te góor Yàlla gi wér, wala boog moo njëkk a tëdd kon góor Yàlla. Kon léegi loolee mu waxoon delloo mbiram ma ca Yàlla, kon loolee kon ca la tax kon ba ñu mu bokkal aw xel naa ko kon góor Yàlla. Kon jëmm ji nga xam ne nii la nekkoon, ci lii la nekkoon ba Yàlla dogal Yàlla mu wuy ji boromam, kem na nga xamee noonu la way juróom wa wujjee boromam ci 2004, ci 7 fan ci mois de août 2004, war a dëppoo ak 20 fan ci léegi maanaam ci maamu koor ci atum 1425 ci hijriya. Yàlla dogal mu defe ko foofu kon ci Maroc. Sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla teewale ay yeneen i barab. Sant nañ bépp baax daal, sant nañ la, sant suñu rakk ji, sant sa technicien bii. Kon sëñ Souhaïbou maa ñu ngi lay sant di la gërëm, tey ñaan Yàlla boole ñu tuyaaba ji ak sëñ Lamine ak sëñ Mourtala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Abdourahmane ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne ni baaxe nga ñu ko ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon ñun itam ñu ngi lay delloo ak cant gu rëy rëy rëy, ndax jël nañ sa temps bu baree baree bari tey gis nañ ne amoo jot, ndax imaam ci weeru koor loolu rek doy na ne doy na ñàkk ak jot. Kon ñu ngi lay dellu di la sant di la gërëm, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala guddal saw fan, may la ak wér te yokk sa xam-xam ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb ku tedd ki nga xam ne nii moom lañ doon waxtaane, mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Great Figures ci ku tedd kooku di Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu ngi leen di dig daje beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.